Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko tekki loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan it, Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj ne ku amoon soxna fase ko njëkk muy jaxasoog moom, ndax iddaw day war soxna si? Waaw, ku fase soxnaam njëkk ñuy wéet day idda waru ko. Bis biñ ko fasee rek mën nañ ko mayewaat. Bu fekkee wéet amut, wéet nag mooy ñu beru ñoom ñaar ci néeg tëju ca. Bu lool xasee am rek idda da koy war. Bu fekkee mësuñoo gisee nag wéet fenn, su boobaa buñ ko fasee idda waru ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lu jëm ci jullik fay faat. Waaw, jullik fay faat day xadiis yi ci rot daa mel ne boroom xam-xam yi saxaluñ ko. Te li ñu sëriñ bi jàngaloon moom mooy ko amee boru julli da nga koy fay, atte bi mooy fay ko. Lu julli ya bari bari donte ay at la, dañ lay sant nga di ko fay. Yoo xam ne bu fekkee nag soo ko mënee sax bis bu set nga julli julli juróomi fan, maanaam boo jullee tisbaar fay juróomi tisbaar, boo jullee takkusaan fay juróomi takkusaan, nga xam ne bu bis bi jeexee fay nga juróomi fan, di ko topp na ba muy mat. Loolu mooy atte ku fàtte kooku am ay bori julli yum julli wutoon ba di ko fay. Bu fekkee xam na ni mu toll muy fay ba mat, bu ko xamut muy fay di fay ba xelam dal. Waaye yenn rakka yu ñu wax ne boo ko jullee mu wecc julli ya faat yëpp yëpp moom xamuñ ci cosaanam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku jël nit jox ko xaalis, nee ñu ubbi palaas mu di ci jaay, muy laaj ba xam da ko war a fay wala dañoo war a di séddoo. Waaw, bu fekkee ne daa jël xaalis jox ko waa ji dem jënd ay marchandise, loué boutique wala waa ji jox ko boutique, waaye moom moo jënd marchandise ñëw daf ci di liggéey, loolu bokk liggéey la. Su boobaa dañuy liggéey ba waxtu wa jot ñu réglé, génne capital bi, séddoo bénéfice ba, nañ ci déggoo ñoom ñaar. Bu fekkee nag boroom alal ji moo jël alal wut boutique jënd marchandise daf ca woo waa ji ne kaay di jaay, kooku moom ab surga boo jël la, ab ajir la. Dangaa kooku daa war a xam dañ ko war a fay, te daa war a xam ñaata lañ koy fay par weer wala par semaine wala lañ déggoo. Ñaari jëyal bokkuñ. Jël xaalis jox nit moom mu dem jëndi marchandise, mooy xool lim jàppoon ne mën na kii mu jënd ko, boobaa moom bokk liggéey la. Buñ liggéeyee ba waxtu wañ war a taxaw jot, dañuy génne capital bi séddoo bénéfice bi, ci lañ ci déggoo ñoom ñaar ñu ko seq. Bu fekkee nag ne moom moo def lépp, borom alal ji moo jënd marchandise wut place am, waa ji daa ñëw rek ne ci biir place bi di liggéey, kooku moom dañ ko war a fay par nangam, moo xam it ñaata lay am. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku dugg ci jàkka def ñaari rakka nuyu jàkka ji, ginnaaw bu mu génnaat, ndax buy dellusiwaat da koy defaat? Waaw, bu fekkee ne moom day génn ànd ak yéene dellu si te yàggut, du ko jar mu koy defaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa gis bu ñuy tudd jamono yi joxe tur wi la ñuy lënkaleeg ren di xar mi, muy laaj ndax loolu ab sart la ci wala déet. Waaw, doonul sart boo xam ne de bu amul rek du wér. Xëy na baaxoo nañ di ko def ngir mu firndeel ne moom mii lañ moo tax ñu di ko rendi, waaye buñ lu ci mënoon a jiitu ci yooyu dana baax, lu ci mënoon a jiitu dana baax ñu xam ne rend gi ñu rendi xar moom doom jee tax wutal ko aw tur. Lu ci am ci bis bi rek baax na, lu mu amee rek baax na. Xëy na defin wii nag moom lañ baaxoo def ngir jëmmale ko ne nañ xar me xam ne xar mi kat doom ji moo tax ñu rendi ko, xëy na loolu rek moo tax ñu leen di lënkale, waaye nekkul sart nag moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa ne ci dëkk boo xam ne léeg-léeg buy taw dañuy boole timis ak gee, nee na léeg-léeg it dañuy boole tisbaar ak takkusaan. Waaw, ci mazhabu imam Malik day manis naa boole timis ak gee ngirub taw, ngir taw gu muy taw tàmbalee taw ñu ragal ne bu gee du jot duñ mën a julli si, wala tawagut waaye daa xiin ba am nañ yaakaar nañ ne balaa gee dana taw te bu boobaa duñ mën a julli si, wala mu taw ba noppi mbedd yëpp taa te lëndëm kenn amul foo jaar, suba mën nañu julli timis julliwaale gee. Waaye loolu nag deesu ko def ci mazhab Malik moom, di deesu boole tisbaar ak takkusaan ngir taw.
Timis ak gee rek la ñuy boole ngir taw ci mazhab Imam Malik, te yooyu moo koy waral taw bu nekk, buy taw ba noppi wala mu koy waaj a def, wala ñu mu ne ci mu taw ba noppi suuf si taa ba mu ci jaar daanaka, nga xam ne boo doxee ci lënd mën ngaa daanu ci ndox mi, wala day waaj a taw, wala daa nekk di taw. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ku ko dolli ak leeral ci sajaada yooyu ñu wax ne boo ci sujootee du baax, julli gi du baax. Waaw, loolu day boroom xam-xami fiq yi ci ngir mi dañuy wax ne deesul sujoot ci loo xam ne sëb jë mënu caa diju, xam ne boo ci tegee sëb jë du diju ne dégg, lu mel noonu war a sujoot, moo xam day kawar gudd wala lu mel éponge bu kawe, nga xam ne boo doon sujoot boo tegee sëb jë soo bësee mu jàll. Fekkoon nag daa àgg ci àgg na noo xam ne boo gënoon a bës du jàll, sës na ba diju, suba julli gi baax na. Waaye su dee nag li nga ko teg moom jëbi dijuwut, loolu dañuy wax ne julli ga du baax. Loolu moo ne ci waxi borom xam-xam yi ne la du dagan mukk sujjóot ci loo xam ne laa tastaqirru alayhi al jabhatu. Delluwaay bi it mi yonent ay salaam kooku doon ñaawal julli, ba mu koy jàngal julli da koy wax ne ko nga sujjóot ba dal, kon ba am istiqraar, sab jë dal ci li ngay sujjóot. Kon bu dal googu amut, ne déggeeral googu te diju bi diju ci li muy sujjóot, su amut julli ga du baax, day mel ne sujjóot bi amut, te bu sujjóot bi amut julli ga du baax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jàkka ju nekk ca Makka ca wetu Arafa fu ñuy wax, nee na ñu koy wax masjidu Namira, mu ne benn yoon lañ fay julli tisbaar ak takkusaan ci at mi, muy laaj lu waral loolu. Waaw, foofu kenn dafa dëkkut, yow mu Arafa la fa nit ñi dem, foofa dañ fay julli tisbaar ak takkusaan te dañ koy boole ba noppi wàññi ko, julli tisbaar ñaar rakka, sëlmal julli takkusaan ñaar rakka ci jamonoy aj. Aj Màkka benn yoon lay am ci at mi, te foofa kenn dëkku fa. Bisub aj la fa nit ñi dem yandu fa, bu jant bi soyee ñu jóge fa dem. Kon tisbaar ak takkusaan moo leen fay fekk, ñu julli tisbaar ak takkusaan wàññi ko te boole ko. Loolu moo tax, waaye bu fa ay nit dëkkoon mën nañ fay julli waxtu yëpp nag. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax dana dagan ay nit dajale seen asaka jox ko seen kilifa, moom mu di ko séddale. Bu koy séddale nag dana wax ñam ko jox ne asaka la, waaye du leen wax ki ko joxe. Ak ndax dana dagan kilifa googu dajale ci njaboot gi asaka yoo xam ne bokkuñ ay waxtu yu war a génne, waaye mu dajale ko lépp nag door koy séddale. Waaw, jox seen kilifa asaka mu séddale ko day dara nekku ci, léeg-léeg sax mu gën, ndax léeg-léeg nit ki joxeel boppam asaka mën naa waral ñu ko ci tàgga yu mel noonu, te loolu taamuwuñ ko. Mën na ko ndax ak ngisal ak yu demee na mën na ca am. Bu amee nag kum ko jox mu di ko joxeel te kooko xam ña ko yayoo ni ko lislaam santaane, su boobaa baax na. Wax ne diwa ko jox yi du sart, loolu du ci sart moom. Wax sax ne asakal du ci sart, waaye li am solo mooy nañ ko jox ñi ko yayoo. Amaa nag dajale ko ci waxtu yoo xam ne bokkut, bu doon kuréel goo xam ne dafa taxaw di taxaw ci loolu, ñu mel noonu mën nañu dajale di ko séddale. Amaa kenn nit dajale ko téye ko lu yàgg, loolu wóorut, ndax dara mën na caa dugg, mën naa réer, mën naa nangam. Kon li gën rek bu dee yu mel noonu, ku ci jot ku jox asaka rek mu xool ña ko yeyoo mu jox leen ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku jëndoon carton dafa ay ganaar, nee na jóge ko Dakar yónnee xaalis bi waaj a fay ko, moom mu yónnee ko ganaar yi ci oto, nee na ba ganaar yi agsee nag juróoma ca des di dundee, ca des dañoo dee. Muy laaj ba xam da ko war a delloo wala déet. Fan la ginaar yi dee? Bu fekkee moom da koo jaay ginaar yu dee te dund lañ waxante woon, loolu baaxut. Amaa bu fekkee yem ba mu koy dugal ci kees gi moom ginaar yu dund la, mu ñëw ba ci yoon wi mu faatu, loolu moom mi jënd ginaar yi ay ginaar mu faatu. Kon Yàlla dogal mu jënd moom, ndax biñ waxante ba juboo rek ci la njaay mi dog, ke mu amel kee xaalis, kooku amel koy ginaar, kon moom ginaar yi léegi. Kon bu mu ko defee ci oto mu ñëw, ay ginaaram moo jóge Dakar di ñëw. Wallahu taala alam. Mbokk muy laaj nee na ku amoon alal joo xam ne mën na cee aji màkk, sart yi daje na ci moom, waaye nag aji wut, jënde ko oto wala yeneen daal, ndax day am bàkkaar ci loolu? Waaw, ci mazhab Maalik day li lëng mooy aj màkk ku ko man ca saasa la lay war.
Bu la waree te defoo ko ne yeexe googu te amul benn ngànt, bàkkaar nga ciy am. Loolu mooy lëng ci wax yi. Kon saa bu nit ki mënee aji rek at mooma la war di aji, ndax ngànt yi daa mën a bari léeg-léeg it yu bari di ko gaar. Kon bi mu ko mënee rek la ko war def. Bu ko mënee te defu ko nag te amul benn ngànt ci ñàkk def gi, da ci am bàkkaar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kuy jàng mbaa mu jàngale ndax sañ naa laal kaamilub Alxuraan te jàpput wala ab xaaj lañ ko may? Waaw, kuy jàng wala mu jàngale de sañ naa laal ab kaamil, sañ naa laal kon lu yées kaamil ci jamono yi muy jàngale nag. Waaye bu fekkoon dañoo bër moom kon du ko sañ, waaye jamono yi muy jàngale bi si jàng yi muy jàngale moom sañ naa laal kaamil bu mat sëkk te fekk laabut, donte sax dafa yore dafa gis baax. Ki yore janaaba la ñuy wax moom ginnaaw mën naa laab na laab door ko laal, waaye bu dee mbarag la yor ci jigéen ji tey doon ab dong buy jàng wala mu nekk ab sëñ daara buy jàngale te bi si jàng yi, loolu sañ na ko. Amaa koo xam ne jàngut jàngalewul nag, kooku moom du sañ a laal ab alluwa, du sañ a laal kaamil, du sañ a laal dara ci Alxuraan. Liñ ko may daal mooy ab dërëm bu ñu bind Alxuraan wala téere tafsir boo xam ne Alxuraan dong nekku ci, ndax mushaf Alxuraan yi kese la. Bu dee nag téere boo xam ne Alxuraan da caa nekk ak wax yeneen lu mu bari bari moom nit ki mën na koo laal te jàpput. Waaye sëñ tala Alxuraan kese moo xam ci alluwa la nekk, moo xam dafa ne ci téere te fekk jàpput, lu dul daa nekk dong bu jàng wala ab jàngalekat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kaamil buñ doon jàng ba xatmu ko, ndeke am na koo xam ne dafa fàtte woon a jàng ab jukkeem, nuñ koy dabaatale? Waaw, nañ ko jàng rek, ndax xam nga xat moom ñaan rek la. Saa bu ñaanee liñ jàng ci Alxuraan, moo xam lépp la, moo xam ne am luñ ci jàng, ñaan Yàlla nangu ko yool ba mu jox ko ñeñ ko yéene, loolu dara nekku ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na day faral jël ay ayat Alxuraan wala ay saar di ko bind, di ko jàmb, xam naa di ko naan wala mu di ko def ci yaramam. Waaye daanaka kiiwut daa muy di jël bindukaay yi nga xam ne di ko bind, waaye nee na bu ko ci bindee dadul far ba jeex, waaye muy tàngal ndox mi nag, muy laaj loolu. Waaw, Alxuraan de moom borom xam-xam bari saxal wax nañ ne nangu nañ di ko bind, di ko naan wala di ko def ci yaram. Xëy na nag daa ji moom, daa ji yi bind moom, bu fekkee dañ koy naan, bàyyi ci xel loo xam ne baax na ci wér-gu-yaram, baax na ci. Bu dee lànkar ji liñ ko defaree naan ko gënul moom, war dañ ko war a moytu. Waaye bu leeree du wàññi dara ci ku ko jëfandikoo nag, su boobaa moom jar na bàyyi xel, ndax doomu aadama warta lore waaye warta loro itam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa am nit koo xam ne saa bu sangoo rek day sangu farata, muy laaj ndax loolu nan la war a demee. Te sangu farata moom daa am yu ko waral. Sangu farata yi ko waral mooy nit ki am janaaba, jaxasoog soxnaam, wala man yu génn ci moom ànd ak bànneex bi mu baaxoo àndal, wala jigéen joo xam dafa gisoon baax ba set wala mu gisoon meret ba set, ñooñu la sangu farata war. Koo xam ne nag yooyu defoo ko, sangu farata warut la. Wallahu taala alam.